Avant atmosphère bi dana la xamal ne 31 décembre mi ngi ñëw. Mooy lan? Dañuy changer mbedd yi, taal ay jeux de lumière, peinturaat garab yi, defaraat lépp. Mooy lan? Mooy 31 décembre mi ngi jublu si. Mu ne loolu nag, contraire loolu la naar yi, la dëkki naar yi di def. Ñoom jeux de lumière yi, bu ñu ko taalee, li muy wane mooy chehru Ramadan mi ngi ñëw. Defar ko ay defar yu rafet, ay weer, bind ci chehru Ramadan al mubarak, allahumma balligh na Ramadan, def ko ay jeux de lumière, tabaarakallahu, tàndarma ji tasaaroo. Ku ba ku dugg ci dëkk bi da ngay xam ne ñi ngi teeru gan, gan gu tudd weeru koor. Waaye nag maa la asaf, ñun Sénégal, gis nga commencé nañ cee génn ay challenge yoo xam ne da ngay gis day woote, ñu bind ci numéro bi weeru koor, mu mel ni weeru koor mooy woote, ñu naan la bul wuyu, bul wuyu. Yenn saa yi am ku ñëw fëgg wala mu sone, allo, ko kan la? Man la weeru ko, du fii. Allahu akbar. Yaa ngi jànni gan goo xam ne duutoo ko am ci at mi, te musoo am gan gu ni mel. Kon yooyu donte ne dañ koy kafe pour bëgg nit ñu reetaan, loolu du kaf, loolu kenn du ko fooye. Weeru koor kenn du ko diaboliser, di ko doyadal, wala boog mel ni da nga koo buggut. Déedéet, loolu jaaduwul. Mbokk yi, loolu ñuy fooye nañ ko bàyyi. Nañ nam weeru koor ni ko suñu ni ko bi nga xam ne Cheikh Seydi Aboubacar radiyallahu anhu bind na ko, doon ci gàttandu weeru koor. Xasida boo xam ne bind na ko di tàggatoog weeru koor. Mam Cheikh Al Hadji Malick noonu, xasida boo xam ne bind na ko di ci gàttandu weeru koor. Nga gis na mag ñi bu weeru koor daan ñëw, nit ñu baax ñi bu weeru koor daan ñëw, mbégte ak kontante gi ñuy àndal, c'est parce que gan gi ñëw moo fort ci ñoom, gan gi ñëw moo rëy ci ñoom. Waaw, waaye boo tasee kuy jaay tàndarma sax tam nga dóor ko mbéj, ne ko nii ngeen def rek di fàttali nit ñi koor. Waaye yaa xayti mu laana mu fàttali la koor rek, mu ñàkk koo fàttali day tax koor du ñëw. Nit jaay ñàkk jaay tàndarma day tax koor romb la dem ci yeneen dëkk. Ah, dëkk bu koor dool am de, mën naa la koo wax, boo bëggee nga dem fa léegi, mooy bàmmeel. Bàmmeel moom koor amu fa, waaye fu dul foofu ci kaw suuf koor a nga fa, te ala kulli xaalin day ñëw. Kon boog wax dëgg Yàlla am du waruñ koo kafe di ko doyadal, mel ni lu doyadi. Beneen bi bokk na ci ñun niñ koy préparé tudd noonu, mooy da ngay gis ci weekend yi nga xam ne moo mujj avant koor, ci la ñuy gën a génnee alal joo xam ne ci la ñuy dem ci fowukaay yi, ci feccikaay yi, ci baar yi, ci boîte de nuit yi. Ngir lan? Dañuy tëj saison bi. Waa ban saison ngay tëj? Ban saison? Saison mooy Yàlla. La ilaha illallah. Nga ne naa profitoo li ma munta mooy Yàlla ci koor gi, naa ko profitoo ci weekend yi mujj avant koor, ma mooy ci Yàlla gaaw. Waa kan moo la wax ne da nga fekkee koor? Ku la ko wax? Ak kan moo la wax ne boo fekkee koor da nga bokk ci ñu Yàlla di jéggal? Ku la ko wax? Kon boog naan damay dem di tëji saison, di baaleeka def lu la neex, tëj ay saison ci ay bàkkaar, loolu tamit mbokk yi du lu yiw, du lu jekk, du lu jaadu. Weeru koor dañ ko war a gàttandu ak yiw. Weeru koor dañ ko war a gàttandu ak ragal Yàlla. Weeru koor dañ ko war a gàttandu ak mbégte. Weeru koor dañ ko war a gàttanu ak xol bu laab. Bu ko defee bu koor ñëwee kat, fa tabaarakallaahu, dana fekk ne jaam yii, jaami Yàlla yii ma fi fekk kat, ñii li ma Yàlla dénk ci yërmande ak njéggal ak njot ca safara ak xéewal, ala kulli xaal ñii yeyoo nañ ko. Kon mbokk yi, nañ leen gàttandu weeru koor, xam ne weer la wu màgg, weer la woo xam ne wu bëri njëriñ la, te loolu dana feeñ ci waxtaan wi insha allahu taala.